Yéen waa Sénégal bépp, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte bu baax a baax ci bis bii ngeen ñëw tey. Nga xam ni bis bi la boo xamante ni bis bu am histoire la. Serigne Ousmane Mbacke borom baax di taw si Amadou Kara Mbacke Noreyni, di seet si Boubacar Mbaye, waaye di seet si famille Mbacke Mbaye Omar Mbaye gépp, waaye di seet si famille Maam Sidi Mbaye gépp. Mu doon loo xamante ni lu am solo la, ndax kenn ku nekk xam na histoire kër gi ni ñu demee ak Daaru Mufti, waaye kër gi ni ñu demee ak waa kër Sëñ Ousmane, kër gi ni ñu demee ak Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni. Moo tax bu fekkente ni Yàlla daa dogal Sëñ Ousmane di ñëw fii ci kër gi, nga xam ne bii mooy ñaareel bi yoon, xaw ma ñetteel yoon muy ñëw, buñ tam xaritee ba suba sa, dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Ndax seen maam ku ñuy wax góor gi Sini Mbaye, kenn ku nekk xamoon na Kajoor ci ay jamono, kenn ku nekk xamoon na lan moo doon rôlu géwél ci jamonoy Kajoor. Waaye moom Yàlla da koo baaxe woon askan wi mu bokk, jàng alxuraan, jàng xasaayid, topp maam Thierno Ibra Faty, loolu la ko Yàlla baaxe woon. Bi mu demee nag bàyyi fi ki nga xamante ne mooy Baye Omar Mbaye ak ñoom Baye Thierno ak Baye Gora ak mboolem njabootu Baye Sini Mbaye gépp, ci loolu la ñu taxaw. Loola war a tey bis bi saa yu ñëwee, wax dëgg Yàlla day indiwaat histoire bu am solo, ndax kenn ku nekk xamoon na diggante Seydina Ousmane ak ki nga xamante ni moom moo di Baye Omar Mbaye. Bi Seydina Ousmane demee, Baye Omar Mbaye dem, kenn ku nekk gis na diggante Serigne Modou Kara ak góor ak rakkam. Bi Yàlla dogalee Serigne Modou Kara def seen njaboot gi, kenn ku nekk xam na digg ni mu jàppe njaboot gi. Loolu nag daal nekk loo xamante ni lu am solo la. Moo tax bég nañ bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii, kontaan nañ bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii.
Wallahi ubbee ko barke borom Tuuba. Wallahi ubbee ko barke borom Tuuba. بعد البسملة وبعد العشبلة بعد الحمد وبعد الحوخلة.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu nu sante Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci sangu-sangi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant bu baax ku tedd ki Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Serigne Mouhamadul Muntaxa, xalif général des mourides, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul mu liggéey ko te ànd ko ak sago. Noonu la ni ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Di ziar bu baax itam suñu kilifa yi bàyyi ko, muy kilifa yi Darmanko yi nga xam ne ñoom ñooñu booleeg Serigne Touba.
Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mame Tawfekh Amar mi nga xam ni mooy xalifa bu Serigne Mouhamadul Misbah, nga xam ni lii ngeen def mel na ni moom ngeen ko defal. Di leen jot lii ziaru njabootu Cheikh Mouhamadul Misbah yépp, moo xam Serigne Bassirou ma nekk ca Madrid Espagne la, wala Cheikh Mouhamadul Mounir mi nga xam ne mooy seen jëwriñ nekk fii ci dëkk bi. Kon ñoo ngi leen di jot li nuyoo njabootu Cheikh Mouhamadul Misbah yépp, di leen jot li itam nuyoo seeni kilifa ñoom, muy Serigne Abdoul Ahad Amar muy xalifa sëñ Paate Dior. Di leen jot di nuyoo Serigne Mbaye Amar mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Dior te sëñ Maam ma nekkal ko fii ci région de Diourbel. Di leen jot li itam nuyoo Serigne Mourtada Amar mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Bouba Sama Xari radiyallahu anhu. Di leen jot di nuyoo Serigne Ibrahima Dior Amar mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Beyti Ndongo Dior ak mboolem njaboot Darmanko gépp diggante jéemul ak njaarnde ak gàddiyal. Di wax ni bis bii nga xam ne da ngeen nu ko tuddee ngir jëm Yàlla ngeen tuddee ku tedd ci Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, bim ciy ñëw mel na ni ànd nañu ak Darmanko yëpp, ndax kër yooyu ma leen tudd, kër goo gis lu mu sori sori bu gërëmoo ci ñetti kër yi rek lay daanu si, rawat na muy kër gu amee cëru Serigne Touba mbaa beneen cër bu mu mën a doon ci biir lislaam ak bërëmoom ci biir Darmanko gàdd lay daanu mbaa njaarnde mbaa jéemu, te ñoom ñëpp ñu ngi ci baas bi. Serigne Fallou nga nee toog di doomu Serigne Mourtada Amar di suñu kilifa nga xam ni moom ngeen defal bis bii. Serigne Moustapha Amar borom Thiès a ngi nii di rakk ci Cheikh Ibrahima Dior Amar mu Serigne Aliou di xalifa Serigne Béti Ndongo Dior encore. Serigne Djili Amar sama rakk di sama doomu ndey mi ngi nii toog encore, mooy lim nañ ko ci délégation bi léegi, bokk ci Gàddiyal, bokk ci Jéemul, bokk ci Njaarnde ak sama rakk yi ma àndal moom ñoom sëñ Bassirou ak sëñ Thiar ak Cheikh Mourtada ba sëñ Mame Mor ñoom bàyyi ma kenn. Kon Darmanko yëpp ñëw nañ ci baas bi. Di sant Yàlla nag bu baax, di sant njabootu Mbaay gi yëpp, waa kër suñu maam Omar Mbaay, di jaarale cant gi ci sëñ Pape Sini mi toog ak magam ji rahmatullahi alayhi, sama xarit Baay Góora moom itam. Waaye tey dafa mel ni ñoom liñ doon mébét ak di ko bëgg lépp, sama boroom mi ngi leen di wan firnde yi liggéey ngi bàyyi seen ginnaaw dina leer, te mi ngi koy wane ci Babacar mi. Ndax ku ne boo sañoon boo dundee ba sa dundu mat nga jóge fi, ka nga fiy bàyyi doon kuy fësal liggéeyu lislaam. Te Babacar lii mu def mandarga la ci ni bu ndaw yi di dox di fësal liggéeyu keneen wala feneen wala lu nga xam ne Yàlla gërëm ko, moom mi ngi jàpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Dama koy wax toujours ni ko góorgóorlu, ndax nit ku ne bu nee sa kilifa fi man boo fi mënul it nga jéem a def effort ba ñëpp xam ni bëgg ngaa man, waaye sa kilifa bi du sa borom. Loolu sëñ Maxtaar wax léegi ci cofeel bu ñu am ci Sëriñ Tuubaa, loolu deret la. Cofeel bu ñu am ci Cheikh Ahmadou Kara rek loolu jom la, ndax ku am jom da ngay bëgg a roy ñi baax ngir bëgg leen a nuru. Deret nag ci la mbaax di nekk, ndax Alxuraan a ko wax. Sëñ biñ fi fekk léegi di doomi sëñ Modou Kara, Seydina Ousmane, bi ma waxee léegi ni ma ñu ngi fas kóllëre gi, dama ko ni kóllëre gi ñu ngi koy jàpp ngir jëm Yàlla ak Yonent bi ak Seexul Xadiim, ngir daa am lu tax. Aaya bi ñuy wax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, man damaa jàpp ni nit gënu koo dégg sëñ Modou Kara ci réew mi. Aaya bii di wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas ma jàpp ni nit gënu koo dégg rek, ndax lu tax mooy ku ñuy fóotloo ku ne tilim ja nga war a yittewoo, waaye mag jox lay sër ni la fóotal ma ko nga ne ci armoire bi di yebbat yu set yi, loolu kenn sant loo. Boo xëyee songal tilim ji rek loo ci mën def ko ci. Ma gis ni nag Cheikh Ahmadou Kara moom bu xëyee ci tilim ji la xëy, te tilim ji nag gaa yi ko ñeme bëriwul, ñu bari taal ventilateur teg der yor kurus, te boobu gën a yomb nag. Am na bu gën a jafe boobu. Bi gën a jafe mooy nga fexe ba xam ni responsabilité bi nga amee mooy ña ca baar ba ak ña ca mbedd ma ak ña ca dansin ba. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, da ngeen faa war a fekk wan leen leeru lislaam, wan leen leeru Seexul Xadim. Loolu mooy njàmbaar, loolu de mooy cofeel gi. Ndax ñun bëgg ak bañ Duñ ko def ci lu dul Yàlla gërëm. Atte it duñ ko def nit ci ab ci comportement wala habillage, ci jikko rek la ñuy attee. Parce que nit ki mën naa xëy romb la sol costume ak cravate, nga yaakaar ni ci ñu sàggan la bokk, fekk balaa dara xew ca pays ba ca xadratu ilaahi dañ koy diglu ba mu joxe ndigal, dara door a jib foofu. Nit mën naa xëy romb la it sol ay grand boubou, wa huwa kal xirdi lada rahmaani. Sëñ Tuubaa nee na léeg-léeg ñëpp riir songu benn sëriñ, fekk moo golooyam fa suñu borom. Kon mbir mi nekkul foofu, daa am feneen fu mu ne. Wa ma arsalnaaka nag min rasulin illa li yutaa bi izni rabbihi walaw annahum iza salamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima. Yàlla nee nañu subhaanahu wa taala def ni am na ci sama jaam ñi ñu nga xam ni sant naa leen, gërëm naa leen ba jox leen ay ndomba tànk. Ñooñee bu leen fakkastalootee mbaa ngeen juum, dem leen fekk leen fan dëkk, ngeen tuubal leen, ñoom ñu tuubal Yàlla. Buñ tuubalee Yàlla dinañ fekk Yàlla di borom yërmaande. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fassan xalisal xalb lan faddu min xawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala Allahi. Yow Muhammad nag, liñ lay def ngay buntu yërmande ak buntu njëgal lépp, boo gaawoon a mer ñu dindi responsabilité bi la jox. Dañoo gis ni gaawoo mer, te ku jaaxle bu ñëwee ci moom nga ci yow nga gindi ko, comme problème bu ñëwee nga faj aajoom, bu nit meree doo mer, bu lu jaxasoo nga lijjanti ko. Ñu xam ni am nga patience ak dal gu toll ni wuuf umma bi yépp, xeet wi yépp ma yónni la ci ñoom, moo tax ma jox la responsabilité bi. Waaye boo doon boddee nit ñi, kon ma nangu li ma la jox jox ko kenn, mbaa nit ñi sax duñ fi toog, dañuy dem. Jikko yooyu nag lañ gis ci seen sëriñ Cheikh Ahmadou Kara, ndax li mu wuuf, li mu wuuf, ku gaaw a mer mënu koo wuuf. Lim jaboote it, ku sa ndab ndaw mënoo leen a jaboote. Nit faaw nga yor xol bu mag, mën a encaisser lu bari, di dégg lu ne, di dënniirlu, di xam lu ne ba noppi doo ko wax. Dara di la metti nga mel ni dara mettiwu la, di xuus fu nga xam ne ñëpp dañuy yaakaar ni yow ci ñi dëng nga bokk, fekk ca xadaratul ilaahi balaa daraa def ñu tàggu la. Foofu nag lañ koy xool, loolu mooy cofeel. Waaye li ma ne ci deret la, te sax cofeel gii ku ko am, ku am jom war laa jéem a roy mbaa mu bëgg la. Li ma ne ci deret la nag, ñun Serigne Touba mi nga xam ni moo àtte jamono, ñun dara man Serigne Touba mi ñëw ngir àtte jamono, rasulullahi moo nu jàngal kan mooy Seexul Xadiim, moo nu ko jàngal de. Ca xajjatul wida, aj ga mujj aj, ba mu taxawee ca Arafa, jël kaala gu weex, kaala gu ñuul kaala woo, jël kaala gu weex teg ko ci kawam, la woo suñu maam Abi Ayyub al Ansaar yi ba mu ñëw, mu ni ko kaay ma laa biire la. Mu ni ko maa ngi lay diglu. Mu ni ko yokkuk lislaam, leerul lislaam, bu ma fi jógee dina gàddaay, dina ba am 1000 at yu tegal, dina gàddaay dem soowu jant. Tuubaa li man balaxa, Tuubaa texe li man balaxa ñeel na ka fekkee mi ata alf baada rabi. Yaakaar naa su Murtala noonu la ko waxee ci xadis bi. Texe ñeel na ñi fekk 1400 sama ginnaaw. Ñu xalaat ku ne jaar na fi, waaye xam na ni ba'da alf sanatin, ginnaaw 1000 at, kenn rek moo fi wane luy nuroog secret yonent Yàlla Muhammad, muy Seexul Xadim. Ba mu ko déyee suñu maam ca aj googa nag, suñu maam ne ko waaw, loolu bu ma ci bëggee jot naka laay def? Mu ne ko takkal jihaad, bul bañ sa dara tuuru, génn réew mi, defal ay photo xaat, ubbil lislaam, bul taxaw mukk, boo dee it yar ci sa njaboot rek, da ngeen mas a fekke ji loolu ma la wax. Suñu maam Abi Ayyub Ansaar yi génn ardu Xijaas yëpp di xare di xare ba Istanbul ci Turquie lañ ko reyee, ñu jullee ko denc ko ci Istanbul. Avant muy dee nee na njaboot gi bu woy leen di bu leen taxaw.
Ibnu Seydina Ousmane Ibnu borom Daarul Muxti, di siyaare mboolem mbokk yi fi nekk yépp, bàyyiwuñu kenn. Mu mel ne waxtu wi dafa xat, waaye ginnaaw loolu sunu soppe, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbak, sëriñ Cheikh Mouhamadoul Fadal, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, Cheikh Mouhamadoul Fadal Amar ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Mu mel ne bis bi heure bi daaw fi la ñu fekkoon, mu doon bis boo xam ne bisub Cheikhul Khadim la, di bisub borom Daarul Muxti. Mu mel ne bu ñu jëlee nag bisub Serigne Touba tudde ko Serigne Pathé Amar, wàcc nañ, ndax ki nga xam ne moo daroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook ay mbokkam, wëlbatikuwaat càll la ga suñ borom sàmm ko ca ak càmmam, muy dox ba Serigne Touba feeñaat jamono woote, ñu àndaat ak moom nañ ànde woon ak yonent ba.
Bu nu nee dara ci Serigne Touba laal na ca ñu tudde leen ko, kon wàcc nañ, kon bis bi asaarut. Waaye li tax a jóg bis bi muy borom Daarul Muxti, bu ñu mayee tuuti ak déglu rek, ñu leeral tuuti wala ñu am lu nu tàbbal tuuti rek barkeeloo ko ci bis bi, muy jëmm ji toog di Seyduna Ousmane Ibnu Cheikh Mouhamadou Kara Noreyni. Mu mel ne daaw bi nu fi toogee kenn ku ci nekk wax na ci jëmmam, waaye dafa mel ne Cheikh Mouhamadul Fadal mii toog muy Serigne Mouhamadul Fadal Amar leeral na ci loo xam ne kenn ci kuy toog ci baas bi wala kuy ànd ak moom xamoo ko woon ci moom. Muy lim ñu leeral ci moom moo nu gën a neex ci moom, mooy ku ko gis xam ne ab sëriñ la, ku ko gis xam ne ku maanu la, ku ko gis xam ne ku fonk diine la. Waaye nag loolu buñ ñu ko waxee ci moom du nu bett, danañu neex lool nag, waaye du nu bett, ndax borom Daarul Muxti mooy maamam. Ab yaafu sax du ànd ak borom daaru. Borom Daarul Muxti ne woon dann Serigne Touba daa wax ne ànd na ma ak moom ba yaakaaroon ne sunu yoon wi kenn duñu ci ñetteel, yoral naa ko satala gi ba defe ne kenn duñu ci ñetteel. Lu mburu di daj ci taal bi maam Thierno daj na ci lu ko raw ci ànd ak Serigne Touba. Li ci gën a yéeme mooy bi Serigne Touba di dem ci 1895 di ko bàyyee njaboot gi. Xoolal, dénk naa la yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Thierno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yàlla ak yonent bi lu ma leen mës a dénk sàmmal nañ ma ko. Waaye la gën a yéeme mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadal, ña nga xam ne ñoo magoon ci njaboot gi, dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Thierno. Waaye lam ca tegal maam Thierno moo tax ndénkaan la diis lool. Bokk na ca bu nu xiif, bu nu rafle, bu nu jëxum. Borom Daarul Muxti sàmmonte ak loola ba Serigne Touba dellusiwaat, mu yëkkatiwaat loola joxaat ko te xat dëmm ci. Leetar bi sëriñ bi génnee ci jibaam bokk na ca lam ko wax mooy man joxandoo rek laa ca, muy man dama daa jaar ci man ma koy joxe. Yàlla moo la gërëm jaar ko ci rasulullahi, mu jaar ci man ma jox la ko. Bis bam jotee ndigal ci Cheikhu Bamba la bàyyi ko Mbakke Kajoor ngir buur ba fanaan si Daarul Muxti guddi gay dibéer. Ma wax la fan ya, wax la weer wa ndax mu leer. Juróomi fan yu mat ba teg ca ñetti fan ci aw rakkaati gàmmo kee juboo kun la daal di wàcc daaru gor xàllam ba, saxal fa jàng ak liggéeyal Bamba. Góor ña mu àndaloon keroog sancam ba, seen lim ba doon fanweer, seen at ya doon fanweer ñu gëm Seex Bamba. Seen lim ba 220 la te ñépp di saadi xumaa leen fonk. La tàmbulee yabal ba daarul man naan 40 kilomètre la Ceerno moo daan. Mu daal di sanc lépp def koy daara ci ndigalal kay doomi soxna jaara. Daara ju nekk Ceerno teg fa doomam baab taalibeem ngir yaatalub liggéeyam. Toolam bu rëy ba mu tudde woon cinkooli moom la joxoon noo rëy ni moo am doole. Te moo di sangub góor ña maam Ousmana, na yàlla yokku leer ya may ñu janna. Taawam ba moo fa nekk mel ne baayam Cheikh Ahmadul Karaaka bëgg xaadim. Moo sañ ci colli dal fa it ab taalibeem Ababacar Fall mooy turam wa mooy alim. Sañ ci baraakan jox ko Cheikh Balla Gaye mu nekk fa ak njàmbaar ga doon ko mat.
Bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jotaay bi mi Seydina Ousmane Mbacké Noreyni mi toog, ibnu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, yàgg ñoo jiite, ñu yàgg a topp ci gannaawam di liggéeyal baajuram bu baax yu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci tool bi di toolu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu am ndigal ci moom yëkkati kàddu jëmale ko ci li nga xamante ni moo waral bés bii. Kàddu yi bu ci jiitu mooy sant ñi nga xamante ni ñooy waa kër Baye Omar Mbaye mii nga xam ne moo waral bés bi. Wax li nga xamante ni moo doxoon digganteem ak Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, xëy na wax ko di fi xaj, waaye jàpp naa ne ñu bëri xam nañ ko. Loolu sababoon mu teewoon fi comme niñ ko waxee nii. Bés ba mu fi teewee it am lu mu fi digalante woon ak ñoom muy wàllu ndox di xewal, te ñu seetlu na at yi yëpp saa yu fi borom baax mi di ñëw mook taw bi ñooy ànd. Kon ñu xam ne kon barke ba ba tey mu ngi fi, ñu sante ko yàlla bu baax a baax a baax. Di sant waa kër gi bu baax, di jiital ci cant gi suñu baay seeni mbaay ak mboolem ñu mu bokkal kër gi ci seen taxawaay ci ëttu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Sëriñ bi nee na rafet na te mu ngi leen ci sant saa su ne, di leen ci gërëm te sëriñ bi rek tax.
Beneen bi ci topp mooy ñu sant bu baax Sëriñ Paate Amar ak mboolem ñu mu àndal, ku ci mel ni Sëriñ Fallou Amar, Sëriñ Moustapha ak ñi mu àndal ñëpp, nga xam ne ñoom lañ tuddee bés bi, te mu doon lu yell, lu jaadu, loo xamante ni ku ko dégg xam ne lu war a am la, te lu war a am rek mooy am. Kon sëriñ bi, Sëriñ Ousmane nee na mu ngi lay sant, di la gërëm, di la xamal ne la tudde gii ñu tuddee la bés bii lu sori ci moom la. Yàlla nañ ko yàgg a teewee te mu yàgg demee nii ci barke Cheikhul Khadim. Ñi nga xamante ni it Sëriñ Touba moo ko boole ak ñoom, lenn dong la am lu muy wax ak ñoom, mooy nekk ci li Yàlla digle, moytu lu Yàlla tere, sax ci ndigalu Sëriñ Touba, fas ci yéene faatu. Loolu rek la am lu muy wax ak ñoom. Ku ne aslamtu nafsi nag dinañ ko dégg, waaye boo ko jëfee it dinañ ko gis. Te ku nekk xam na ne yoonu murit jëf la baaxoo. Kon ñu góorgóorlu ci jëf ji te xam ne fu yoonu yegg rek jëf ji moo ko fa yeggale. Ñi nga xamante ni it ñoom leen bokkal kër gi di waa diwaanu Bamba fépp, duma def rek lu dul soññu leen, di jiital ci soññe bi sama bopp, ñu gën a takk suñu laxasaay te xam ne dañuy soog a tàmbali rek, waaye demaguñ fenn, ndax liggéey bi day soog a door. Te lépp loo xamante ni sëriñ bi jox nañu ko ci ndigal, la ñu war mooy bu mu laal suuf, ni ko sëñ Muntaxa waxee, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, yàgg fi lool te wér. Sëriñ Ousmane, Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni mooy Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, doon it mbégteem lislaam, mbégteem àdduna bi yëpp, yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke. Lu dëng ci wax ji rek sama jëmm ji moo ko dëngal, waaye li ma Sëriñ Ousmane Mbàkke Noreyni mii wax ngir ma jottali ko mbooloo bi, lott naa ci wax ko ndax dafa xaw a diis ci man. Maa ngi jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.